Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ginnaaw bi leen nuyoo, siyaara leen, ñëwaat ak yéen ci seen bindu Tasawudu Sixaari ila jinaanillaahi dil anhaar, nga xam ne Seex Ahmadu Bamba moo ko def, muy jàngale ñetti xaaj yi, muy al iman wal islaam wal ihsaan. Danañ koy wax ba tey tawxiidu wal fiqhu wa tasawuf. Tey ñu war a ñëw seen bindub juróomeel. Xam ngeen ne démb ñi ngi yemoon ci fi sëriñ bi waxee ba ne nag jot na ma jëm ci li ma tax a jug dëgg-dëgg, te mooy jëmi sama borom, te mooy taalif téere bi. Tey ñu war a tàmbalee ci muxaddamatun. Bu la neexee mën nga ko jàng muxaddamatun, su boobaa lii lu jiital la lay firi, lii lu nu jiital la. Wala nga jànge ko muqaddimatun, nga xam ne del gi danga koy maas ci suuf, maas ko yet, boobaa lii aji jiitu la lay tekki. Loolu ci jànge baax na. Ñu war a tàmbalee ci yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi ishtaxilu fastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalisa shaqaawa. Sëriñ bi ne yaa ayyuha sibyaanu, yéen ndaw ñi, laa tastaxilu, bu leen soxlawoo, anil huda, lu dul ak njub. Yéen ndaw ñi rikkuwaay, bu leen yittewoo dara, bu leen soxlawoo dara lu dul ak jub. Ak jub nag boo ko bëggee daa am lu la koy may. Moo tax mu teg ci ne kon wastaxilu, soxlawoo leen, bil ulumi, ca xam-xam ya. Kon na ngeen di soxlawoo it di sàkku xam-xam. Xam-xam moo la mën a may ak jub, wala boog nitu Yàlla koo xamante ne bi ne nërmel na say cër ci tarbiya la, boobaa mën nga caa jaare amum jub. Kon jub des na ko amee ci ñaar: jub des na ko amee ci xam-xam booy jàng di ko jëfee, jub des na ko amee ci itam nga ànd ak nitu Yàlla mu lay tarbiya, nërmel say cër ci jëf li Yàlla santaane ak bàyyi li nga xam ne moom lay tere. Ñaar yooyu ci lañ koy mën a jëlee. Kon sëriñ bi nee na yaa ayyuha sibyaanu, yéen ndaw ñi, laa tastaxilu, bu leen soxlawoo, anil huda, lu dul ak jub, wastaxilu, soxlawoo leen, bil ulumi, ca xam-xam ya, fastaxilu, soxlawoo leen, bil xifdi, ci wattu ga, wa tilaawa, ak jàng. Na ngeen soxlawoo di mokkal, waaye ak di jàng itam fu ngeen toll. Jàng ak mokkal loolu mooy alquran. Bu ngeen ko mënee mokkal baax na, waaye itam di ko jàng ba tey tamit dana xacc ab xol, dana koy raxas bam set itam. Jàng yi loo xamante ne bii ne ay zikkar la, wala muy tudd Yàlla, wala boog muy ay istixfaar, lu mel ne xasida ak yëpp, nit ki war na farlu ci di ko jàng, ndax day xacc xolam, di ci mën a tàbbal ay leer. Ba ma tax ma ne fastaxiloo, soxlawoo leen, bil xifdi, ci wattu ga, wat tilaawa, ak jàng ga. Waaye yooyu boo koy soxlawoo danga am loo war a wattandiku, mooy waral sa xol di mën a set, muy jataay yi nga xam ne jataay yu texee di la. Moo tax mu teg ci ne wajtaniboo, wattandiku leen, majaalisa shaqaawa, jataayu texee di ya, jataay yi nga xam ne nit ki dafay toog ba jóge fa te du fa wax benn baat bu jëm ci Yàlla. Jataay yooyu ëpp naa toog. Waaw, jataay yooyu ëpp naa toog. Jataay lu mu néew néew rek war ngaa fexe ba tàbbal sa kàddu rek mu jëm ci Yàlla, wala boo nga toog tudd Yàlla sax, wala nga fàttaliku Yàlla. Moo tax mu ne kon wajtani boo wattandiku leen majaalisa shaqaawa, jataayu texee di ya. Wala si moo taqoo leen ak man jëmm ja nga xam ne laa yazaalu, du dañ, abida, di aji jaamu, li rabbihi, ñeel boroomam. Bu ngeen dee ànd na ngeen xool jëmm ji nga xam ne du dañ mukk ci di jaamu Yàlla, ngeen ànd ak moom, taqoo ak moom. Kooku de su ngeen taxaw moom, résultat dana ci génn. Ban résultat moo ci génn? Mu ne qaida, mbir moom aji womat la, ilaa hudaahu, jëm ci njubam nga. Qaida gi ngay jiital teg ci ilaa hudaahu gi. Moo tax mu ne qaida, mbir moom aji womat la, ilaa hudaahu, jëm ci njubam nga. Kooku de bu ngeen ko toppee rek dana leen xëcc yóbbu leen ci njub gi mu nekk.
Kon booy ànd wala ngay taxoo nit, xoolal koo xam ne jaamukatu Yàlla la, nga ànd ak moom. Soo ko defee dina la xëcc teg la ci yoon siraatal mustaqim. Kon wala si moo taqoolee nag man ka nga xam ne laa yazaalu du dañ aabida di aji jaamu li rabbihi ñeel boroomam, qaida mbir moom aji wommat la ilaa hudaahu jëm ca njubam ga. Fa kullu man képp koo xam ne baadara gaawe na waqta sigari waxtu ndaw wa ilal hudaa jëm ci jub ga, istiraaxa noppalu na waxtal kibari waxtu mage wa. Waaw, nee na képp koo xam ne sa waxtu ndaw danga koo profité di ca góorgóorlu, di ci def loo xam ne ak jub rekk la, di ca jaamu Yàlla, fexe ba lottal si say cër ci njub. Waaw, nee na kooku nee na boo màggee rek da ngay daal di noppalu, ndax day fekk say cër tàmm ko lool, doo ci am benn jafe-jafe. Moo tax mu ne fa kullu man képp koo xam ne baadara gaawe ne waxta sigari waxtu ndaw wa ilal hudaa jëm ci njub ga, kon day istiraaxa noppalu na waxtal kibari waxtu mage wa. Sax ndaw daal na la wóor ni boo ko joxee Yàlla suñu borom mu téye la sa mag. Loolooy tënk bi rek. Wa man tadaaraka képp ku dabaatal na, képp ku dabaatal na alladi la nga xam ne xad faata faatoon na ko minal lagaa ci ay caaxaan wala nga ne ci ay neen, wa amara te dundal na al awxaata waxtu ya, nu ngi koy dundale bi tawbati ci tuub ga, annu sooxi ga aji sell, ak lan mu ne wal iqbaali ak jublu ga ilaa ilaahi jëm ci Yàlla, faasa kon mu texe, faasa kon texe na bil kamaali ca mat ga. Ok, nee na képp koo xam ne da nga dabaatal li la rëccoon ci sa ndaw, nga xam ne yow Yàlla dogal na bi ngay nekk ndaw da ngaa bari caaxaan lool, waaye na nga daal di nekk mag nag, Yàlla indiwaat sam xel, nga daal di pëstéef nag dabaatal li la rëccoon ci sa ndaw lépp ci ay caaxaan, wala koog say waxtu nga di ko dundal, di ko dundal ci ay tuubi sell, di def ay istixfaar, jublu Yàlla sa borom, bàyyi lépp. Nee na kookoy jullit bu mat ba. Waaw, faasa texe na bil kamaali ca mat ga, kookoy jullit bu mag mat ba. Moo tax ma ne wa man tadaaraka képp ku dabaatal na alladi la nga xam ne xadd faata faatoon na ko minal lagaa ci ay caaxaan, wa amara tamu dundal ala waxaata waxtu ya bit tawba di ci tuub ga, an nusooxi ga aji sell, wal iqbaali ak jublu ga ilal ilaahi jëm ci Yàlla, faasa kon texe na bil kamaali ca mat ga. Haakum jàpp leen nasihati sama laaya biire lakum ñeel leen, jël leen laaya biire gi ma leen laaya biir, moom mooy téere bi, jël leen ko. Su ngeen ko jëlee day fatar baxoo kon da ngeen bénéfice, boo mënta wax kon da ngeen tonow, tonow mooy baatu wolof bi, waaye boo ko mënta mën ngaa wax fatar baxoo kon da ngeen bénéfice duniya àdduna wa uxra ak alaxira maa qawmin ànd ak aw nit aflaxoo ñooñu texe nan. Nee na laabire gi ma leen laabire day boo ngeen ko jëlee te jëfe ko, ah nee na boobaa day da ngeen am bénéfice àdduna, am bénéfice àllaaxira, tey da ngeen bokk ci gaa yi texe ya. Ok, haakum jàpp leen nasihati sama laabire lakum ñeel leen, fa tarbaxoo kon da ngeen bénéfice duniya àdduna wa uxra ak àllaaxira maa qawmin ànd ak aw nit aflaxoo ñooñ texe nan. Waaw, moom laabire gi boo ko jàppee rek jàng ko te jéem koo jëfe rek, moom doo perte àdduna, doo perte àllaaxira, tey ñooy texe ca ngay bokk. Kon ma jaaraat ci. Yaa ayyuha sibyaanu yéen ndaw ñi, laa tastaxilu bu leen soxlawoo anil hudaa wut ak jub, wastaxiloo soxlawoo leen bil ulumi ci xam-xam ya, wastaxiloo soxlawoo leen bil xifdi ci wattu ga, wa tilaawa ak jàng ga, wajtaniboo wattandiku leen majaalisa shaqaawa jataayu texee di ya. Walaazimoo taxoo leen ak man jëmm ja nga xam ne laa yazaalu du dañ aabida di aji jaamu li rabbihi ñeel boroomam, qaida mbir moom aji womat la ilaahu daaw jëm ci njubam ga. Fa kullu man képp koo xam ne baadara gaawe na waqta sigari waxtu ndaw wa ilal hudaa jëm ci njub ga, istaraaxa noppalu na waxtal kibari waxtu mage wa. Wa man tadaaraka ku dawaatal na alladi la nga xam ne xadd faata faatoon na ko mina laxaa ci ay caaxaan, wa amarata dundal na al awxaata waxtu ya bi tawbati ca tuub ga, an nusuuxi gay aji sell, wal iqbaali ak jublu ga ilal ilaahi jëm ci Yàlla, faasa kon texe na bil kamaali ca mat ga. Haakum jàpp leen nasihati sama laaya biire lakum ñeel leen.
Fa tarbaxoo, kon da ngeen bénéfice dunya àdduna wa uxra ak alaxira, maa xawmin ànd ak aw nit aflaxoo ñooñ texe nan. Waaw, kon bunt boobu foofu la yem. Suñu waatee rek toppaat ko gi incha allah.